Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV. Nar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ jug ak jàmm. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ku ne xam na ne le 5 novembre incha Allah, Luc Nicolaï Enco moo woote fële ci arène nationale, di lamb ju neex, di lamb joo xamante ni combat royal la, gaa yëpp di ko xaar depuis 5 ans. Mu war a am nag dimanche biir ñëw incha Allah, war a dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Loola waral te ñu ñëw fii ci Pikine Kër Fallaye, jël si ñi nga xamante ni ñooy waa Pikine. Kii ñu toogal ba du yaakaar naa kenn doot ko présenté, mooy kan? Pikine Dakar lonko Ama Baldé. Yaakaar naa lu mu la wax ci Ama jàppal, waaye duñ def dara dul joxam nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Pikine, nuyu nan la, siyaar.
Naan ñu ngay ziar, di ziar ñuy seetaan ñëpp, di seetaan, di nuyu kilifa diine yi, di bëgge ñëpp, di leen ñaanal ñu rek ndax dana jëm si bés bu rëy. Maa ngi bëgge ñëpp, di bëgge waa koñ bi nag.
Macha Allah. Ay verre nga maye de.
Waaw, ay verre laa maye. Ñun xam nga ñun dañoo doj. Ñun moom dañuy déranger quoi. Moo tax ñu takk suñuy verre nii.
Ay ca xuuf bopp bi noonu.
Waaw, xuuf bopp bi nii leng si piika paako la.
Mais xuuf bi pour lan la? Ci mbir yi la bokk wala lan la?
Ama nee na bu ñu watuwul ndel du dugg arène nationale.
Moo tax ngeen xuufu nii.
Ama moom fekk ma toog mu wat ma ndel ni mu xuuf ma ni.
Mu xuuf sa bopp nii pour nga ndel.
Du man kese de, yow gisoo ñeneen.
Ak yow gis naa gay ñu bëri xuuf seen i bopp.
Ñëpp dañoo xuuf seen bopp pour bëgg ñu watu.
Bëgg ngeen ndelu yéen ñëpp dugg ak moom arène nationale.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Man Pikine Dakar de xam naa tey du ma tëdd si la te watuwuma.
Te watu woon ndel.
Waaw.
Macha Allah. Lu Ama bëgg rek yaa nga ca.
Lu Ama bëgg maa ngi sax.
Macha Allah.
Lu mu bëggul bëgguma.
Am na solo. Ayca, kon yaakaar naa ni Badou la 5 moom ndel dana bëri fële ci arène nationale, ndax nee naan Ama Baldé moo ko laaj, xuuf nañu bari nag pour ñu ndelu. Pikine, fu ngeen toll ci wàccaay?
Yow boobu ba léegi yéen a ngi gis boo yéen ngi nekk si liggéey bi, jot am lu ñu defar ndax démb dañoo jógee si làmb, muy làmb Pokola beex kii Gàkku. Waaw, di féliciter Pokola, xam nga, di encourager Gàkku, di ko ne na yokk entraînement yi. Pokola daan ko, Pokola dina fi daan keneen ku dul Gàkku. Kon na fas jom, entraîné waat, takkaat daal yi, dugg si maaro bi. Waaw, Baye Fall la.
Mais bëre Pokola, Pikine bëgg na ni Pokola di bëre.
Pokola daa màgg si bëre. Pokola daa màgg si bëre, yaroo si kër mbër, judd fekk ngemb li si diggante bi mu xëcc takk.
Mais li mu bëre démb, gars yi nee nañ Pokola amul garde, bëreem wóorut, bu dajeeg borom loxo bu diis, est-ce que du am problème?
Waaw, chaque jour nit bu bëree ñu génnee ay photom, kon te ñun loolu lañ gis ba wax ko. Kon loolu ñun dinañ si gën a veillé, gën a yokk entraînement yi, gën a xool ni ñuy ajee suñuy garde, mooy loolu.
Mais démb ba ko adversaire am jekkoo ci xeex bi, Pikine lu mu yëg?
Pokola mbaam la, Pokola lobin bi la ñuul kooku gën leen dof. Am na coup yu mu jël démb, bu ko jël, bu ko keneen jël waxatuñ ko, làmb ji jeex na. Ñaata coup la ko Gàkku dóor mu doon champion? Pokola démb ba mu wàccee, xam nga gisoo leen ko fii moo neew yi ay dóor yu metti.
Ba mu wàccee avant muy bëre wala après?
Moo ba mu pare, avant ba mu bañ bëree ba pare.
Mais ba ko adversaire am jekkoo di dóor, Pikine xawuta ñàkk.
Mais làmb la, ba muy dóor Pokola day mel ni man lañ dóor, ndax saa yu ku dalee sama xol bay yëngutu, du ma mën téye sama bopp. Mais làmb la ak loolu ñoo ànd quoi. Waaw, bëre dóor lañ wax.
Macha Allah. Ñaari avance moo duggoon ci kër gi wala ñett? Benn bi quatre avance ak ban laa xaw.
Babacar Balde da nga ko faat.
Babacar ndeysaan, fils de Zil Balde, champion la. Quatre avance, yaakaar naa ni démb moom benn bi jàll na, Yàlla defal leen ci ndam. Bi ci topp mooy la 5, seen diggante ak Modou Lo. Yéen a ngi ci wàccaay ba tey wala pare ngeen?
Awlo wala Modou Lo wala Kiné Lo.
Kon Modou Lo laa xam.
Nañ ñëw bëri si rek, ñoom nañ bëgg rek, ñoom nañ dugg arène nationale. Comme lu ma koy waxee, bu ko muusu ndox laal. Modou Lo bu ko muusu ndox laal. Ndaxte yow boo xamee nit ki yaa ko mën, jarul ngay yàq làmb ji, da ngay ñëw bëre ko, duma ko, daan ko. Modou Lo dañ ko mën.
Ama dafa mën Modou Lo.
Daf ko mën aller ak retour ak oto yi yàqu yi.
Macha Allah. Mais tey ñu ñëw fekk koñ bi fees del, mel ni tey la combat bi. Ngeen di set setal, di beesalaat koñ bi, nekk ci ay defar. Daam lu leen dee wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, xam nga boo jógee si làmb, koñ bi day deser na, xam nga bëri ay mbalit, ndox bi fii, ndax Pokola moo doon génn dem. Kon bu ñu yeewoo, lan lañ war a def? Nettoyer lépp luy set, lépp luy mbalit, génnee ko koñ bi, jubluwaat nag si roi.
Jubluwaat ci combat royal.
Roi, man du ma wax futur roi de, ñun roi la ñuy teewu ji nii. Le 5 moom lay, le 5 moom la ñuy ñegenaayoo fii biir Pikine.
Le 5 roi.
Le 5 roi bi la ñuy ñegenaayoo, ma aj sama tànk, sinap sama sinap. Oh, ak sama ndel.
Pikine, Pikine a ngi koy dund.
Na ama war nañ ñu bëri ma di nga fi gis ndel, façon ndel bu ne nag.
Waaw, façon ndel bu ne.
Façon ndel bu ne di nga ko gis.
Mais ndelu Pikine mës na ndelu.
Pikine waaw, gëj na ndelu nag. Mais Ama moo tax ma ndelu.
Macha Allah.
Ndaxte moom ñun bu ñu bëggee mu daal ñu Modou Lo, kon moom lu mu bëgg su ñun da ko war a am. Waaw wala déet? Kon ndigal jëfe. Ama joxe ndigal. Wootu nañ wootu. Nañ ñëpp ndelu.
Ku ndeluwul?
Ku ndeluwul, ah, yaa fa jaay paan de, mais.
Mba xiir bi da lay dal.
Xiir bi da lay dal. Doo foto wax roi bi.
Ah, ku ndeluwul doo foto roi bi. Kon gars yi ndelu leen, ndax Pikine naan ku ndeluwul doo foto roi bi. Mais avant lamb ji la 5, yaakaar naa open press Ama suba la. La lan mën a xaar suba?
Waaw, si kàttanu Yàlla ñuy woo ñëpp suba. Stade Alassane Djigo. Maa ngi woo képp ki bëggee Ama, képp soppe Ama. Yaa xam foo munti nekk, boo mënu ñëw sax yor sa course di ko ñaanal. Mais ñii ñëw si stade bi, ngelawaay bu leen Ama taxee jóg, ngeen jàppale ko si léegi. Mais ku ñëw na nga yéeg si kaw, bàyyi ñu war a organiser bis bi, organiser ko, ndax Ama mën a def lu yegg. Ndax lan la ñuy wax, Pikine du def lu yegg. Mais si kàttanu Yàlla maa ngi woo bépp soppe Ama buy ñëw stade suba, nga ñëw ak yar, discipline, seetaan sa mbër mu bëggal leen, won leen état bi. Loolu rek lañ soxla. Mais soxlawuñu kenn kuy yàqalaat wala boo bokkul seen staff bi yéegal ne même ñuy ànd Ama, maa ngi leen koy ñaan ñu bàyyi Ama def liggéeyam, ñu bàyyi ko am mu ànd ak mbër yi, ñun ñu taxawee ne sukk, ñëpp mën a gis Ama. Ndax Ama suba dafa war a yëngal de.
Daa war a yëngal Pikine.
Suba fii dóom lañ koy def. Dóom la ñuy def biir Pikine suba.
Pikine daa mel nañu nam.
Amoon na lu ma leen waxoon, ma ne leen waa Guédiawaye Pokola si benn baraada la leen di dugal tëj. Avant làmb ji. Fii maa yow. Noonu lay demee nag.
Noonu lay demee waat.
Noonu lay demee nii.
Macha Allah. Mais sama mbokk presse moom, man maay wax ak ñoom. Open presse bi, yaakaar naa gars yi jël nañ ci ay matuwaay yoo xamante ni dañoo bëgg liggéey bu ñëwee ngir Yàlla ak yenent bi, ñu teg ko ci yoon, kenn bañ a déborder. Bu ñu tegalee barrière ne ñu barrière bi fi la presse bi di yem, ñu yem fa liggéey suñu liggéey, bu jeexee jeex na. Ñoom it ñu jàppale ñu ci benn côté ci organisation bi, kenn bañ a taxaw suñu kanam, ndax yaakaar naa image dafa war a rafet. Te suba incha Allah soxla na ay image Ama yoo xamante ni yu rafet lay doon pour ñi nga xamante ni namm nan Ama mën a gis Ama Baldé. Suñ jógee ci open press bi la 5 novembre, Pikine moom nee na day fanaanoo roi bi la 6. Mais ban yàqin la Pikine am ba yaakaar ni roi bi ñëw na Pikine? Dañ la koo dee wala nu mu demee noonu?
Ah, boo xamee ki nga yor, xam mbër bi nga yor, du tiit, du raf, du arrière, du la woon dara ñàkk fayda. Kon kooku da nga koy nangu lu mu doon. Ama ñun dañ ko nangal lu mu doon, xam moom ku mu doon mooy kan. Muy Caatu Fallaay, mbër ba moom la. Ama mooy takk capitaine moom seul.
Moom seul.
Moom seul mooy indi baatare ñoom ñëpp. Waxam jooju ba mu ko dalee wax yàgg na, mais wax jooju mi ngi doog a am solo nag.
Mi ngi doog a am solo, ndax yaakaar naa keroog ñu ngi ko doon xaar face to face bi, gisuñu ko.
Ah, foofu bu ñu ñëwoon rek cuub suñ bopp. Foofu bu ñu ñëwoon rek cuub suñ bopp. Nata duñ bëree tey roi.
Bu ngeen ñëwoon dootoo leen bëre tey.
Roi.
Lu tax daam?
Fa mënta am muusu ndox sax bu woo doon combat bi du am. Mooy lu ma la doon wax sama biir wax rek. Mooy muusu ndox bu mu ko laal.
Su ma la déggee mooy Ama ñàkk ñëw boobu mooy jàmm.
Mën nañ ñëw ba si stade bi tas la yàq làmb jaamu.
Ci stade bi jour lamb.
Ñoom mën nañ ñëw ba si stade bi yàq làmb jaamu.
Ñoom waa Parcelle.
Waaw. Capable nañ lu ne.
Parcelle.
Xam nañ baalu leen di wax. Ñu du ñaay ngaaga de. Mais làmb ji dinañ ko bëre de.
Mais damay dégg ci sénégalais yu bëri ñu naan bala ñooy gëm ni combat bi dina am, arbitre sifflé génn ci diggante ñaari mbër yi. Xaw ma lu waral loolu, xaw ma dama yaakaar ni day am kuy dugal médical, xaw ma dañu yaakaar ni daa am ku dul dugg si ci stade bi, xaw ma nag lu waral loolu.
Kon de ñoom la, mooy lu ma lay wax nii rek, mais ñun si kàttanu Yàlla, Ama Baldé midi dina ko fekk stade.
Midi.
Midi. Añi 10 heures lay pare.
Kon daal ma la déggee mooy le 5 moom.
Nelawutuñ. Ñu ngi nii set setal.
Daa am ñuy fan Daa am ñuy fanaan fii.
tànk. Am na ñuy fanaan. Buñ fanaanee ñeneen ñi buñ bëggee buñ yeewoo ñooy ñëw remplacer. Par horaire la quoi.
La ma waral lool?
Waaw, ñii dañuy fanaan. Am na ñoo xam duñ fanaan. Léegi ñooñu ñoom ñooy xëy si ñu fanaanoon ñibbi dem tëddi.
Dem noppalu.
Dem noppalu ko, noonu la demee nag.
Mais dégg naa taay moom lu ngeen defal ci tiset du doy.
Barki Sëñ Fallou, man instant nii yoruma tiset, ay xaalis jaamu laa toogaale nii. Instant yi boo deful commande doo am tiset.
Man kay maa dégg léegi téléphone nga ko ngoon lay.
Sama téléphone noppalu ko tul. Instant ay xaalis jaamu laa tee nii. Di woowaale max. Mooy defar tiset yi, max mooy fa jaar. Waaw, max moom ñooy liggéey, muy liggéey lu rafet. Ñu koy bëggee di ko ne loxoom set na. Mais naka gën a setal ndaxte Ama moo xewle borom dëkk bi. Bëgg naa jaay tiset 100 000 ba 200.
Instant tiset fu mu toll?
Instant tiset maa ngi koy jaayee 15 000, 25 000 ah.
Day am ñoo xam ne dañuy bëgg tiset di ma woo te du ma xam nu may def bañ am tiset. Fekkee di nga mën a wax nit ñi fu ñuy mën a jaar ba am ay tisetu Ama.
Man ku jaar si man da ngay am tiset, jàppale sa mbër. Boo jëndee si man tiset day mel ni Ama Baldé nga jëndee si moom tiset. Xam nga bu baax lu ma lay wax. Ñun lu ñu amaat dañ koy def si biir kër gi. Foo may gis yaa ngi may fekk kër Ama Baldé. Samay direct yu bëri sax fii laa koy defee. Kon man aw ma lu dul Pikine. Nañ bëggante rek, Pikine rek a ma ñor.
Mais diggante Pikine ak waa Kër Fallaye, parce que Pikine gis nañ ko nu mel ak waa Kër Fallaye sànq ba léegi wala ci suba ba léegi, dugg génn jaabante nekk set setal yi, taal moto bi dem ñëw, sa diggante ak waa Kër Fallaye.
Waaw, ñoom dañoo baax rek, dañoo baax rek. Ba may nekk tout tànk la Paate di ñëw sama gaale, Ama tamit di ñëw samay gaale, ñuy nekk ay tout tànk. Paate moo sama mag ñoo doon ànd. C'est vrai. Yal na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Mag bu sori woon si man bu ma bëggoon. Moo Paate Baldé ñoo doon ànd. Paate ba léegi yàqu si dara, sama mag gaañu mu jël ma taf ma si boppam. Ba lépp lu muy def man la ñuy wax. Ba mbapatam yi mujjee bëri nii maa ko tëgg, maa jël avance.
Mbapati Paate.
Barki alxuraani karim. Ñoom duñ ma bàyyi ma fen, maa ngi nii si buntu gaale bi.
Kon yow mës nga fekkee combat Mës nga seetaan combat Paate?
Fekk naa ko fu ne. Seetaan naa ko ay mbapatam yu mujjee bëri nii, man maa jël avance. Barki alxuraan, mën naa koo lañ ko bëree.
Ay moom mu bëreeg ay mbër yu siiw yu nekk Sénégal.
Mu bëree ay mbër yi fii, jour boobu sax Tapha Tine ñëw na fa.
Tapha Tine Bawol.
Tapha Tine Bawol.
Mais ñoom ñaar laale wuñ fa de.
Non, laalewuñu fa. Kon loolu lu yàgg lu ne dëgg la. Maa ñii du làmb moo ñu boole. Maa kër Faalaay du làmb moo ñu boole. Amu nu may def fii noonu lay def suñu kër. Ak ay raqam jarbaatam Pakola. Kooku moom sama fils la, kooku sama doom la. Waaw, lu may def fii rek ñoom lu raw la ñuy def sama gaale. Benn la ñaari gaale yi.
Ayca Ama toog 5 ans bëriwul. Yaakaar naa dernier combat am mook Malick Niang, mook Papa Sow la woon. Boobu fekk na fi Paate.
Non, Paate boobu rek moo ko fekku. Làmb jooju rek moo ko fekku.
Léegi Paate toog fa.
Démb Paate ay ndami ndam la indi. Démb nee naa leen kii de xaali day toog kër ga, Sidaat mooy ñëw.
Xaali day toog.
Xaali démb daa toog kër ga. Sidaat ñëw indi ndam li.
Ka mooy xaali?
Ah.
Ki xaali?
Non, xam nga bu baax lu ma lay wax.
Dégg naa la, mais ñiy seetaan est-ce que dégg na?
Dégg ma.
Ñi man dégg naa la, mais ñiy seetaan est-ce que dégg na?
Dégg nga ma, mais ñu may seetaan nii xam nañ lu baax lu may wax.
Mu toog bëriwul 5 ans, mu war a bëre tombeek Paate nekk fii war koo gunge. Paate war a gunge Ama la 5 loolu.
Loolu beneen affaire la. Ama baax wala mu tourné xool a xool Paate Baldé, daa amaat leneen lu mu koy motiver, daa amaat leneen lu mu koy yokk doole. Tourné gis Demba Baldé magam bu nekkoon Italie. Mu toog 5 ans xaw ma 6 ans gisante wuñu. Làmb ji tax mu ñëw.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi ndax làmb.
Instant yi doo dégg, macha Allah, Yàlla bu ñu ca toog. Yàlla bu ñu ca toog. Bari Sëñ Fallou, mais naa la xamal leen de. Mooy dimanche. Ñu tamati ñu dem.
Dimanche.
Ñu tamatuñu dëmm.
Dañ leen di foxos joxos.
Dañ leen di foxos joxos seeti leneen.
Foxos joxos seeti leneen.
Lu ko menke ñenkewu ko de.
Mais temps am na.
Làmb fii la soq ko.
Mais dama def ak émission sa benn grand Pape Sarr. Ku xam Pape Sarr xam ne monument la biir Pikine. Ma def ak moom émission, mu ne ma naar, ma ne ko waaw, mu ne ma man léegi ma bàyyi. Ma ne ko Pape, ak ni nga mel Pikine boo, ma ne ko Pape, soo bàyyee kan nga yaakaar ni moo la mën a relever biir Pikine? Mu ne ma Pikine Dakar. Pikine Dakar. Ba mu déggee loolu, na la def ci moom?
Waaw, mbégte, kontaan. Mais Pape Sarr moom dafa baax. Mu gis man tamit nu ma sonnee si Pikine, di dox si Pikine lu rafet. Xaw ma def lu ñaaw, xaw ma wax ju ñaaw. Fu ñuy yemloo la ñuy yemloo. Yéen mi ngi nii, boo leen ñëwee balaa ngeen di wax, damay ne dama leen laaj suñu papa Jules Baldé. Ñun duñ jékki-jékki rek di wax. Balaa ñuy wax dañuy jox feu vert ñu wax. Mais Pape Sarr dama koy remercier, di ko ne su lu mu jublu rek yal na ko daan. Waaw, muy tëgg ay combat yu combat, dem ba tëgg ñoom Ama Baldé, ndaxte mérito na ko. Moom nag mu ne daf may jox relève, loolu man si kontaan ak sama mafia bi, waaw.
Mais Pikine attan na loolu, Pikine?
Non, attan naa ko, ndaxte ñoom bu ñu demee ba jóg war ma sagal wala war ma jox benn affaire, ma téye ko muy drapeau Pikine. Non, loolu mbégte la, dina dis sama kaw trop, mais dama koy dékku. Mais waa Pikine bu ñu ma jàppalee rek ma dem.
Mais temps yi am na waaju nekk Parcelle, sonal noonu lool sa grand bi Pape Sarr, di def ay interview am, lu ko neex wax Pape Sarr. Yaakaar seexu naa gaa yi naan ko El Hadj Diouf. Nee nañ Pikine la dëkkoon nag, mais léegi ma nga Parcelle. Ku ko xam-xam ko ak Modou Lo. Def na ay sorties yu bëri dal sa kaw grand ak ci waa Pikine.
Waaw, seen xel a toll foofu rek. Ak ku nekk nuñ la yaree noonu, boo génnee loolu ngay wane site internet yi wala loolu ngay wane si mbedd bi. Ku nekk nag nuñ la yaree, boo génnee comportement boobu ngay yor. Mais ñun ñoo war a jéem a changer comportement bi. Ñoom xam ni ñoom ay magum jëmm lañ, am nañ ay pap, am nañ ay raq, am nañ ay jabar, am nañ ay soxna. Kon lépp lu ñuy wax dafa war rafet, ndax ñoom du ñu ay noon. Contrat rek moo ñu boole, ñu war ko remplir. Kon si jekk rek dañ ko war def fair play, di woo si non violence, ñu wàññi wax ji ñaaw yi ñuy wax. Ndaxte man su ma toogee fii di wax Modou Lo lu ñaaw loo xam ne dafa jublu si yaayam, du neex ñu ko jege, du ko neex moom. Kon man tamit sama kaa ku toogoon fee di saaga Ama Baldé du ma neex. Kon nañ rafetal, rafetal rek moo am solo. Fii kenn gënu fi réew kenn de, ñun dañoo réew ba lem toog, mais off.
Am na solo. Tey boo amoon message booy lancé waa Parcelle, loo leen di wax?
Su may lancé message, damay lancé Parcelle, lancé waa Pikine, day woo ne lii fair play la, sport la, contrat moo ñu boole, bu jeexee jeex na. Ngir Yàlla, buy ñëw stade la 5, nañ ànd ak yar, ànd ak teggin, ñëw def ko ci fair play. Ñun ñoo bokk ndey ak baay. Foofu sax xeer waru fa jóg. Ñu bàyyi ñaari mbër yi jixaat ci suuf. Déggoo ma de.
Ku nekk supporter sa mbër.
Ku nekk supporter sa mbër, mais kii buy ñoddi man lii laa, kii di ñoddi lii laa, boobaa day metti rek. Te boobaa dañ ñu fekk si. Barax yi jege nañu, dex yi jege nañu, caxat yi jege nañu. Fii suñ dëkkuwaay la. Démb damaa yóbbu Pokola bay sa tourné, dem ba sama kër jabar sangu, maa sama gaayan bi ben añ xel yi ñu lowal, ma doog a doxaat nànk nee na nag. Kon lii moo tax ñoom moom stade.
Mbër yi bëreeguñ.
Mais démb dama gis Pokola di bale stade, ma ne ma ngay bale, bale bi pour la 5 la wala nu mu demee noonu?
Waaw, bale bi pour la 5 la. Démb dañoo sifaay stade bi. Stade bi lu mu namoon lañ ko jox démb. Muy Ama yee di ko nodd muy jóg.
Loolu stade da koo namoon.
Loolu stade bi da ko namoon. Mais dimanche ñu war a wàcc si terrain bi confirmé. Non, stade bi laa bëgg waa Pikine jàpp ko yërëb ko.
22 000 places dina fees.
Gisa fermé lay doon. Barki sëñ Fallou, ku teelu jënd billet doo dugg stade.
Ak ni billet yi.
Laa sa message. Am na lu ma gis si stade bi dafa ñaaw.
Mooy lan?
Muy siège yi damm yi. Te weñ yi te dindiwuñu ko. Mu doon dër kon Demba Diop. Ñun bëgguñu loolu lañ bëgg. Ñun nañ ñu dindil weñ yi. Démb maa ngi toog nii, weñ bi daa jeeku ñii si kaw weñ bi lañ toog. Buñ poussé tuuti weñ yi gaañ ñu. Ngir Yàlla, weñ yi mën na yàq sa tànk. Mën na nga fa jaaree ñu dagg sa tànk weñ yooyu. Nañ ñu ko dindil, ñu bàyyi fee loos bi rek, bàyyi ko noonu. Mais nañ ñu dindil fépp fu wër ci kaw ak si suuf. Nañ ñu dindil siège ñu toog si dër. Ñun dër lañ xam. Stade jóge stade nawetaan bu amee mas am na kuy toog di jaay éponge fukki dërëm, éponge fukki dërëm.
Waaw.
Boo paree tamit foofu nga koy bàyyi mu ñëw ramasser waat ay poosam. Bëgg nañ loolu yëpp liggéey la.
Mais ñu dem mos na ma koo sànni sama loxo bi.
Sama gaan bi ànd nañ stade, ma si def vidéo avant vidéo bi di pare. Xoolal moo ko dagg nii.
Man mi sànni nan ma fa weñ Mor Dia Dame Sène.
Barki sëñ Fall, loolu day yàq nit, mën na yàq jaaree sa tànk yàqu. Mën nga fa jaaree amut doo ñu dagg sa tànk. Weñ yooyu maa ngi ñaan.
Arme yi zemi di nangu ci biti, arme yi ko gën a garaaw ngi biir.
Ñu ko gën a garaaw yooyu suñ ko yëlëbee koo dooru taxaw day nelaw. Mais ngir Yàlla ñu yor wàllu stade bi, ngir Yàlla balaa combat bi dindi leen ñu saisi.
Mooy yoon.
Ndax li ma gis ñaaw na de.
Trop.
Barki alxuraani kari Pokola démb da ko feesal, waxatuma Ama Baldé. Di nga gis ku fi tànkam yàqu.
C'est vrai.
Maa ngi lancé message képp ku dégg sama vidéo bi, ngeen jàppale ñu seen stade balaa le 5 na weñ yëpp dañ. Promoteur bi na yow laa koy wax, boo bëggee sa stade fees na weñ yi dañ, kaasa loolu mu dañ.
Gars yi aussi, gars yi dañoo namm tuusu Ama. Waxal ak presse bi ni ñuy def ci gars yi mbëri bu ñuy tuus. Samay mbokk lan nag, daluma seen kaw, mais bu mbëri di tuus, amateur yi gis naa démb ñu dal ci kaw président Bira Sène naan ko waxal ak presse bi. Am na yoo xamante ne tam kenn war ko wax doomu aadama mbër mi di tuus. Am na yoo xam bu ñu daggee seen billet pour Ama tuus ñu ñibbi la, mais gars yi wër leen kenn mënut a gis tuus. Loolu tam Pikine war nga ci wax.
Man su ma soñoon Ama bu tuusee ba pare, képp kuy bëggee Ama, supporteru Ama, ñu génnaat daggaat billet dugg.
Premier billet bi pour tuus bi la.
Premier billet pour tuus bi la.
Ñu daggaat deuxième billet.
Ñu daggaat deuxième billet pour seetaan ambiance ak Ama war a dugg si biir géew gi rek. Barki sëñ Fall, loolu dama ko yàgg rêvé. Ndax Ama nu muy bëggalee xolu jaam yi tamit, gars yi war nañ wane loolu quoi.
Macha Allah.
Non, Ama takk jaaj.
Pikine bég na ak xuuf bi, xuuf bi de man de xuuf bee ma ko def.
Ah, xuuf bi instant mooy cool yi, mooy bës bi de. Est-ce que du ma ko bàyyi nii sax yóbbu ko la?
Mais yow, mais jour si moyen ñaata? Moyen 6 xaw ma. Ama tal na dalul dara lu nekk fi di xuufaate. Dafa mel bis bi dépassé wu ko.
Déggoo mu ne la Ama day lido. Day lido. Ama day lido.
Mu ne ko Ama day lido.
Ama day lido.
Ama omena. Mu ne ko Ama day lido. Ama day lido. Mu ne ko Ama day lido. Mu ne ko Ama omena. Ama lu mu jël Ama pee la jël. Ñu ne ko wax loolu ñooy jinne bu Ama mi ngi woon fii. Gambien jinne bu Ama.
Moo créé loolu.
Waaw, ma laaj ko, ñu toog di waxtaan nii, ma laaj ko, ma ne ko waa jinne, mu ne ma waaw mbokk naka la, ma ko lu tax nga wax loolu. Dañuy lido ñoom ñeenti nit, kenn mooy jël pee, ki jël pee moom rek la ñuy defar couronne. Mu ne te Ama chaque jour ne noppalu lay def, bu mooy loolu mi ngi ci saal bi, demul fenn, entraîné noppalu mi ngi fi, te day jël pee. Pee boobu noonu nag le 5 lay leer. Waaw, couronne yooyu noonu ñoo ko yaaka tegal pee yi mu jël di lido moo gaamee wax leen loolu noonu. Te le 5 day confirmer 5 ans yi mu toog bëriwul, mu war a bëre le 5. Waaw.
Loolu wax la de.
Wax la.
Toog 5 ans bëree war a bëree la 5.
Le 5. Isaan ay dégg li ma lay wax. Te boobaa dinañ xam ne jiwu bi, jiwu gi góor gi jiwoon ne woon bu màggee dina dëpp làmb. Da ko xam nga dëpp olof la. Gars yi dañ naan ub làmb, mais man dama ne Ama day dëpp làmb. Waaw, xam nga la muy dëpp làmb? Baatere bi ñoom ñëpp ci benn buum la leen di yeew. Man làmb ji nii sax garaawul. Làmb ji nii, xam nga la làmb ji nii garaawul pour man, amul tension. C'est parce que yaa ko yow yaa ko wax. Kuy xuufaate làmb ju des 6 jours di toog di lido.
Ñu ne parewul.
Ñu ne parewul. Man loolu ma xamoo am sam benn xarit démb esaat Am sam benn xarit démb esaat mu ne ma looy wax ci interview di mer.
Parewul dina lido.
Ma ne ko non, su may wax ci interview wu Ama yenn saa yi damay xaw a mer, bëgguma sax di mer. C'est parce que mënumaa gëm xale bu ndaw bu toll ci 33 fi nit di tàmbalee digg doole nga toog 5 at ñun ñuy gis, ñun ñu ngi gis kenn du la xool teg bët ne kii entraîné wul wala kii mi ngi fo wala kii mi ngi def naka sudul noonu. Amul Pikine ku sañ a taxaw mu wax loolu noonu. Pape Sarr mos na wax benn interview mu ne Pikine Ama moo fi ëpp doole. Man je le confirme. Billaahi wallaahi watallaahi. C'est parce que man dama xam Ama. Man xaw ma keneen de, mais man xam naa ko, doxkatu guddi laa woon bi ñuy nekk booy.
Ama dañ mës a dajalu yàgg boobu bëriwul sax arène, mi ngi bërintu mbapat, mbapatam sax wóorul. Terrain bu ñu doon wax terrain Néma, fi ñu def jumaay Pikine bu mag, mu jàkkaarloog stade Alassane Djigo bi. Ama moo ma juge, moo juge nii 2 heures du matin, romb ma sam bopp koñ, juge entraînement. Te da koy wax bi booy yi di def yeneen, defewul leneen, entraîné ut wecc dimbali papaam la xamoon ak yaayam. Kon tey buñ demee ba tollu fii, baay ji ne kër gi moo fiy mbër, papa ji ne moo fiy mbër, nga gis li xew lépp. Tey mu jaral Souleymane lu ne. Tey loolu rek confirmation la. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ko ndam. Di woo nag waa Pikine, di woo autorité yi, di leen wax Ama seen doom la. Toog na 5 at bëriwul, musul dem fëgg buntu kenn. Tey am na bis, bis boo xam ne bis la ci làmb, bis boo xam ne bis la ci làmb, muy bëreeg ndaanaanu làmb. Képp kuy bëre ba ci mbër mi soog a door, koo wax mu ne la roi des arènes laa ñaan na Yàlla doon. Waaw, tey ñu am doom buy bëree roi des arènes, li muy bëre, bëre bi nekk suñu sport, nekk loo xam ne si ñun la cosaanoo, amul kenn fuñ ko jéggaanee, amul kenn ku koy def ci àdduna. Ku nekk yaa ngi def xeetu sport de combat. Tey nañ ko dimbali, ñu taxawu ko ba le 5 bu geesoo gis Pikine yëpp. Di woote nag non violence, di woote non violence, di wax Pikine nañ dalal waa Parcelles. Buñ leen dalalee làmb ak ñoom, Ama daan Modou Lo, ñu gunge leen.
Kàddu gi am na solo. Ay ca Pikine, looy tàggatoo?
Waaw, di tàggoo, di woo ñëpp suba si open presse Ama bi. Kon nu ma ko waxee woon rek, nañ ñëpp génn, ñu gunge seen doom, gunge seen jarbaat, gunge seen champion, mu dem def lu neex, mu jeex, ñu nekk suñu làmb. Yàlla may ñu ndam si kàttanu Yàlla la 5. Di nuyu sama jabar, ba ma génnee néeg yàgg na de. Ama bu amee combat ñëpp ay génn néeg. Gisoo sama bët yi nu mel, gën ñaa nelaw. Ama ñu ko jaral. Maa ngi gërëm soxna yaay Mati bu baax, di gërëm sama yaay Maam Fatou Ñang, di gërëm sama yaay Soda Ñang, waa Liberté 6 maa ngi leen di bëggee, Mamari Liiga maa ngi leen di bëggee, sama mag yi nekk France, Bamba Xaadi maa ngi koy bëggee, Papa Ñang Allemagne maa ngi leen di bëggee bu baax. Di nuyu sama mag Ibrahima Wade, Taani Wade, sama raq maa ngi koy nuyu, Ndiassa Wade, di nuyu waa koñ bi ñëpp.
Macha Allah, am na solo ba loolu la leen indiloon tey ñun ak Pikine Dakar. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.